Mbooloo mu takku moo daal di wuyu si mbootaay bi di Baye Laye Baax Na ngir set setal armeeru Yoff Layeen ci bés bi nga xam te ne mooy dibéer daal di mbokk 14 ci weeru juin atum 2020.
Yéen a ngi jàkkaarloog seen soppe, seen xarit Seydina Mandione Laye, di président association Baye Laye Baax Na.
Ci bërëb bu sell bi la Baye Laye Baax Na daal dina fi amal ay liggéey yu am solo, rawatina nag ci diggante atum 2017 jàpp atum 2020.
Yàlla dogal tey ñu ñëwoon fi ngir sant, di nettoyer ak fésal mbir yi nga xamante ne doon nañu ko def ci almeeri Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dimbali ñu, defal ñu jàppandal ba mbir yi sotti. Waaw, ñu doon def muru clôture, defe naa ngeen di ko gis nii sama ginnaaw. Clôture boobu ñu doon def, ñu tàmbali woon ko 2017. Yàlla mi dara teewul, moom mi nga xamante ne moom mi mbiram sot di ko door a sotteel si 2020 gii nii, ñu ko koy sante. Ginnaaw loolu, bi ñu defee clôture bi ba wërale miir yi, daal di peinture finir, ñu ne kat nañu tase incha Allahu dindi garaawaay yi ñu def yëpp yi nga xamante ne moo doon ne ci almeer yi, amoon na ñax ak yu ni mel, ñu ne nañu tase daal di koy dindi. Tey loolu moo doon daje bi, mais ñu am si mbégte ak contentement ndax Yoff gépp ñoo génn ñëw jàpp ci liggéey bi. Waa Laayeen, Cité Nouvelle yi ba Tongoor, ñëpp a ngi fi ngir jàpp ci mission boobu. Muy mbégte di contentement ndax ndaw bu newee ci dëkk war na participer ci développement bi, mais nag bu mu fàtte diine, ndax lu dul diine la mag ñi wax ne duy teggin. Moo taxoon ñun ñu bàyyi lépp ànd ngir liggéeyal ku tedd ki moom Seydina Imaamallahi mi nga xamante ne mooy yaakaari jaam ñi fii ak fa nu jëm. Ndax wax na ko, ñaar rek a xam: ki ko gëm ba dee ak ki ko weddi ba dee. Yàlla nañu Yàlla may ñu gëm ko ba xëy fekki ko.
Fa tabaarakallaahu, am nañu mbégte mu rëy. Li tax ñu am mbégte mu rëy mooy oote liggéey bu mel nii ci jamono ju mel nii, ñi ñu uyu si la ci uyu siin wu rafet, dafa doy sant Yàlla te neex lool ci xol. Moo tax ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sunu yaakaar tey ak ëllëg, démb ak tey, Seydina Limaamu Laay al Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Fa tabaarakallaahu, njabootu Seydina Limaamu ñëw nañu ci njiitalu Seydina Chérif Ousseynou Laay ibnu Chérif Abdullah, ànd ak ay rakkam Chérif Ibba Faye ak njaboot yëpp. Fa tabaarakallaahu, Vision 129 ñoom it ñu ngi fi. Fa tabaarakallaahu, jeunesse su Laayeen bépp daal teew nanu, mais tamit jeunesse su Yoff bépp ñëw nañ, Murit, Tijaan, ñoom ñëpp ñu ngi fi jàpp rek ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu séq jaayante ak sanga bi muy Seydina Limaamu Laay al Mahdi.
Du nag Laayeen kese moo daal di teew ci bërëb bi.
Waaw, tey li ma jàngat ci bés bi mooy ne bi ñuy tàmbali, defe naa dañ daan taxaw tey micro ne ñu ngi woo mbooloo mi yëpp, di woo diine jëpp, di woo ñëpp. Yàlla nag dimbali ñu ba liñ doon woote mu sotti. Kon da tey nag bésu sant la. Bu nu nee bésu sant la, mooy ne Yàlla mënoon nañu xiir ca leneen lu mooy lii. Maanaam ña nekk di def safaan, du question ñoom ñoo tàmm, ñoom ñoo choisir loolu. Ñu si bëri du nekkul ne ñoom ñoo choisir loolu. Yàlla subhaanahu wa taala ñu si ëpp moom moo leen xiir si loo xamante ne maanaam moo leen tegal yoon woo xamante ne ñaari yoon, siraatal mustaqim ak bii. Yàlla def ñoom ñu choisir booba, moom subhaanahu wa taala mu xiir ñu ñun si lii, dañ ko koy sante. Bu nu ko santee, ñu julli ci ku tedd ki moom Seydina Imaamallahil Mahdil Muntazar, di wax ne diine ji lii rek la. Ab laayeen warul am jot, ndax diine ji moo soxla ndaw ñi ñu jug pour defal diine ji. Kon ñun taxawaay bi ñu war a am ci diine ji mooy jug jaayante ak ku tedd ki moom Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam si mission bi nga xam ne Seydina El Hadji Baye Abdoulaye Thiaw moom ndam lii. Kon ñun ñu ngi sant axlulaa gi yëpp, mais ñu ngi sant l'islam bi yëpp.
Fa tabaarakallaahu, am nañu mbégte mu rëy. Li tax ñu am mbégte mu rëy mooy oote liggéey bu mel nii ci jamono ju mel nii, ñi ñu uyu si la ci uyu siin wu rafet, dafa doy sant Yàlla te neex lool ci xol. Moo tax ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci sunu yaakaar tey ak ëllëg, démb ak tey, Seydina Limaamu Laay al Mahdil Muntazar alayhi salaatu wasalaam. Fa tabaarakallaahu, njabootu Seydina Limaamu ñëw nañu ci njiitalu Seydina Chérif Ousseynou Laay ibnu Chérif Abdullah, ànd ak ay rakkam Chérif Ibba Faye ak njaboot yëpp. Fa tabaarakallaahu, Vision 129 ñoom it ñu ngi fi. Fa tabaarakallaahu, jeunesse su Laayeen bépp daal teew nanu, mais tamit jeunesse su Yoff bépp ñëw nañ, Murit, Tijaan, ñoom ñëpp ñu ngi fi jàpp rek ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu séq jaayante ak sanga bi muy Seydina Limaamu Laay al Mahdi.
Baye Laye Baax Na nag daal dina fas yéene wéyal taxawaayam ci diine ji ak yeneen projet yi mu am.
Ñuy wax ne nag yamul fii, Ndax defe naa lii mooy test bi, lii moo doon test bi. Dañu doon tàmbali pour xool ndax ñun kat li ñuy tàmbali mën nañu ko réussir. Yàlla def na ci ndam, kon dese nañu yeneen ak yeneen. Du ñu nag lim, ndax ku ne ci projet doo ne fii nga jëm, mais incha Allahu rabbana bu ñu jugee ci lii daañu songa leneen loo xamante ne développement communauté Layène bi lay doon. Ñuy wax nëpp jeunes yëpp nañu ñëw ànd ak ñun ci mission bi, ñu continuer liggéeyal sanga bi, daal di koy dem di ko jox sëñ Ablaye. Ndax damay wax ne bu ñu jàkkaarloog sanga yi, ñun Laayeen lenn rek la ñu am, lu ñaari wax la ñuy wax ak ñoom, mooy loo ngeen bëgg ñu liggéeyal leen ko ak liggéey baa ngi nii. Kon daal ñu ngi am mbégte ak contentement di sant waa Soodaan, nga xamante ne urum bi rajo bii nga xamante ne ñun axlu laa gi yëpp mooy sanu fierté, ndax loolu la ñu am, maanaam ñoo xamante ne ñooy liggéey di jëf si diine ji. Ndax ñii di jëf, bu nu amul woon ñu mel nii ñu ñuy jàppale di partager mbir yi, kon day sooxe.
Ñu daal di fa ràññee nag taxawaayu section féminine bu Baay Laye baax na, soxna yi daal di toppatoo bu baax a baax ñi amee woon liggéey bi.